Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Gars yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Patriote, Yàlla jàmm nekk ci yéen. Seydina Ousmane, Yàlla na Yàlla def ci yow tawfeex. Bu loolu weesoo, Sall Ngaari, jërëjëf. Déglu nañ sa discours, xam nga, ak li nga wax ni def nga ko Sénégal yëpp, ak li nga wax ni defal nga ko Sénégal yëpp. Lan moo tax ngay mer? Posel sa bopp ñaari question yi. Lu tax ngay mer yow ak li nga wax ni def nga ko yëpp? Ñun dañu war a toog di la tàccu, ñun dañu war a toog di la bëggee. Foo mën di jaar dañu war a toog naa la som nice président. Mais lu tax foo jaar ñu lay yuuxu? Mag buy fen baaxul, parce que li lay metti ak li lay merloo noonu mooy yaa ngi wax, xam nga ni li ngay wax nii da ngay fen. Xam nga, boo waxtaanee yow sa bopp, Sall Ngaari ak Macky Sall bu ñu toogee waxtaan, Macky Sall dina xam ni Sall Ngaari day duul. Lii bon sa xol nag loolu rek la, parce que magum jëmm bu toogee di wax moom ci boppam moo xam ne lii muy wax ni mi ngi fenn, ah, wax yooyu du ko mën a neex en tant que kilifa comme yow. Te benn affaire dinaa la xamal de, yow dafa am foo xam ne yaag Seydina Ousmane yéen a fa yem kiif, parce que yow da nga ko jël nëbb ko jant bi, jaay ko doole. Mais ci kaw loolu bal bi dafa tourné waat sa côté. Yow sa biir kër amoo fa jàmm, boo demee kër jàmbur doo fa am jàmm. Foo mën di nekk it dañ lay garder comme ni ñuy garder Seydina Ousmane. Kon yéen ñaar ñëpp yéen a bokk nekk jël. Affaire boobu tam yu la lu la metti la te mënoo ci nix. Boo xoolee sa waa réew ñoo gën a torox ci àdduna bi te sa dëkk amul guerre. Boo xoolee sa waa réew mooy ñi nga xam ne jëmuñ fenn, na ma Yàlla baal ci wax bi ma koy wax Sénégalais, maa ngi jégalu. Boo xoolee, xoolal Mali, commencé nañ defar ay téléphone, commencé nañu am ay usines yoo xam ne marétaali seen waa dëkk ñu ngi ciy gis seen bopp. Mais ñun lan lañ mën a defar ak lan la ñuy suivre loo xam ni ñun dinañ jëmale kanam? Te ay jamono boo toogee fépp foo mën di dem ci àdduna, Sénégal la ñuy jël teg ko ci kaw. Mais ñépp dem nañ bàyyi ñu pour lan? Li ko waral mooy njiit yu mel ni yéen, ay kilifa yu toog di fen, ay kilifa yu toog di wax loo xam ne ñoom seen bopp xam nañ ni lii ñuy wax nii amul. Te yow li la gën a metti mooy li nga doon xëccoo, yaakaar ni boo demee retraite boo jeexalee dañ la koy jox, loolu raw na la. Xam mooy lan? Sa nguur ni muy daanoo, yow noonu ngay daanoo. Ba pare boole ko nga nekk jeel, sa kër amoo fa jàmm, boo demee ci biti doo fa am jàmm, parce que diaspora bi yow xam nga ni faale wuñ la fépp foo mën di nekk ci diaspora bi doo am jàmm. Te fi nga doon dalloo, fi nga doon noppaloo, jël nga seeni doom rawale leen. Boo leen yaakaar ne nag da ngeen a gañe juge yi, boo leen yaakaar ne ni mën ngeen juger loo xam ne wax ngeen li ngeen di wax, def ngeen li ngeen di def, tëj ngeen ko, non, yéen a ngi nax seen bopp, parce que ñun billaahi liñ bëgg dinañ ko am. Boo leen yaakaar ne dañ toog nii rek di leen xool, duñu réagir, amul lenn loo xam ne mi ngi suñ bopp yi, amul lenn loo xam ne dañ koy def, non. Am na yoo xam ne nag duñ leen ci jàppale parce que ay nit lañ, dañuy xalaat, xam nañ bu baax a baax li xew, xam nañ bu baax a baax liy waaj a ñëw. Waaw, am na yoo xam ne boo leen ko bëggee ñun duñ leen ci fekk si, mais heure bu réagir jotee di ngeen xam ne billaahi ñi nelaw. Ñi ngeen mën a nelawal nag mooy baadoolo yi nga xam ne jëmuñ fenn, ñi nga xam ne dañuy topp ñi mbër yi nga xam ne man bugguma sax di ci détail. Mais booy boo leen toppee ñi ngeen di topp ba pare, def li ngeen di def ba pare, ngeen toogaat xalaat lii ngeen di def nii ak ñii ngeen di topp nii ban njëriñ la leen amal. Xam nga bu subaa dinañ fay seen courant, wala bu subaa dinañ fay seen ndox, wala bu subaa seen pap dina am lu mu def seen poos. Dafa am loo xam ni gàcce la ci doom. Dem ba am 18 ans sa papa di la yor ba tey, gàcce la ci doom. Dem ba am 20 ans nekk sa kër papa ba tey, loolu gàcce la ci doom. Dem ba nekk ponkal mel ni nga war a mel, di am sa soxla, di war a làmb sa poos di ko faj, keneen di la ko fajal ba tey, gàcce la ba tey ci yéen. Te lenn rek moo ko waral, gis ngeen ko, ñi ngeen topp nii ban njëriñ lañ leen amal.
Ñii ngeen topp ñi, lan la leen defal? Xoolal bu dimanche jotee làmb am, ñaata nit ñooy génn. Mais bu ñu wootee ci nañ changer Sénégal, doo gis kenn. Ana foo leen nekk? Ana teral seen yaay gi ngeen wax ni moom ngeen bëgg? Ana teral seen papa yi ngeen di wax ni moom ngeen bëgg? Képp koo ci teg micro, li mu lay njëkk a wax mooy dëkk bi metti na, dama bëgg teral samay waajur, dama bëgg teral sama kii. Mais buñ toogee na acca nañu raag pour lii ñu nekkee dañ nii, non, doo gis kenn. Mais buñ nee acca làmb am na, gis nga ko, danga naan ñii fu ñu nekkoon. Yéen lan ngeen bëgg, jeune Sénégal? Lan ngeen bëgg laa leen di laaj. Buñ nee nañ defar réew mi pour ngeen mën ci gis seen bopp, doo gis kenn. Bu benn doomu xaraam jógee takk fulaaram ngemb ba tas xëppoo ay affaire am yu xasaw yoo xam ne kenn xamul fu mu jëm, ngeen topp ko. May wax un deux nga dégg yàl bii ni yàl bii ni ñu takk seen yooyu nga xam xef yi nga xam man ndokk ba ma amul rakk yu mel noonu. Ay jigéen ñoo xam ne foo leen fekk ñu ngi ci làmb bi sol. Man yéen seen bopp yi, man xaw ma lu ci nekk, barki Ahmad Bamba. Bu dëgg jibee doo gis kenn, bu caaxaan jibee ñu ne nga yaakaar ni Sénégal, xam nga li fa nekk ci nit kenn xamul nu mu toll. Xoola combat Ama Baldé bi, ñaata nit ñoo génn. Xoolal seen combat yii fi nekk nii, ñaata nit ñoo génn. Yéen nii ngeen di génnee ci combat yi, boo leen ko génnee woon ci biti, yaakaar ngeen ni defaruñ Sénégal bu yàgg. Dafa yaakaar ngeen ni fii ñu nekk nii kiiwum fi. Man booy yi di ñëw sama kër nii di entraîner, booy yi fi nekk nii ay 18 ans, ay nangam nangam, oto yi ñuy yor mardi taali, ku ci ñëw sa oto ngay indaale. Te ay 18 ans la ñuy am. Ñi am ay 20 ans, 30 ans, kenn waxatu ko. Génn nañ seen kër papa yàgg na, am nañ seen këru bopp, seen caabi la ñuy yor di tëjëkk tijji. Yéen da ngeen am 30 ans, seen papa di leen yor ba tey. Loolu lu tax? Gis ngeen ko, doomu xaraam yi ngeen topp ni ban njëriñ la leen amal? Topp stade yi, topp mbëri di yuuxu. Boo leen demee seen papa tegal leen, seen papa yor leen ba tey, mooy joxe dépense, mooy joxe ndékki, mooy joxe añ, mooy joxe reer. Yéen loo leen def à part topp mbër yi? Ñun ñëpp ci jaar di def erreur, mais dafa am ñoo xam ne bi ñuy def erreur yi amul kenn ku leen xuppiloo seen bët. Yéen da ngeen am ki leen xippil seen bët, am ku leen wax li xew ci dëkk bi, am ku leen wan ci li xew ci dëkk bi. Ngeen war a tegu ci chemin bi dem seen yoon, mais doo leen ko def. Li ngeen di topp mooy lii nga xam ne amalu leen benn njëriñ. Boo leen jógee ci stade bi, lan dañ leen di jox benn trophée, ñoom seen million seen poche lañ koy dugal, duñ xalaat doo leen gis lenn loo xam ne mbër moo ko def pour peuple bi mën ci gis seen bopp. Ak millions yi ñuy gagné yépp, gis ngeen benn affaire boo xam ne ñoom ñu ngi koy def pour ngeen gis seen bopp, yéen supporters yi. Waaleykum salaam.